Tooxi doone yi di am.
Mën a lire rek.
Xam nga jël imam ne damay fay salaire imam. Ñu ne waaw, ci seen neuf domaine de compétence transféré la bokk. Mais nga doubler salaire ba, ne imam bi lii laa koy jox d'après li ñu feeñal. Mais loolu
domaine de compétence yi da cee bokk entretenir imam.
Non, waxuñu entretenir imam. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee, dafa am lu ñuy tuddee affaire religieuse.
Waaye
Waaw.
Daf la conditionné nga jàppale jumaa ji ci gox bi. Feetu tabaski bu jotee da ngay jàppale imam yi. Korité bu jotee da ngay jàppale imam yi. Yooyu nag moom xam naa ci la dem ba ne damay daggal salaire imam yi. Am na ci sañ-sañ, mën na ko justifier. Mais nag bu mu nekk loo xamante ni wala imam ba ngay daggal salaire tamit dafay participer ci li nga xamante ni mooy doxalinu réew mi.
Waaw, kon ndox jotul ñu saytu doxalin yi ak yañ cay def.
Merci. Moo tax nag ñu indi, moo tax ngoone, moo tax ñu indi poste bi nga xamante ni
imam ay salaire.
Waaw.
Non, poste bii ñu indi.
Waaw, mooy commission bi ñu jagleel affaire présidence.
xam nga boo wax indi woon na fi coow ñu naan Am na ñoo xamante ni dañuy toog muy dox.
Waaw.
Ba ñu tudd ci affaire sukkaru koor xawma.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu ñu bëri ñu ngi koy commentaire, mais xamuñu nu mu demee.
Ah, di ko leeral su na bu ñëwee ci poñ yi.
Loolu depuis Senghor.
Mën nañ ci duggaale.
Loolu Imaam yi laajuñu ko depuis Senghor.
Mën nañ ci duggaale.
Xam nga ñaata la woon? 10 000 francs.
Ku ne.
Ku nekk, imam bu nekk. Te palais mooy choisir imam ya cay dem. Loolu lañ mën a wax ni erreur la, mais buñ ko xëppee imam yi ne dafa am imam yoo xamante ne dañuy toog muy dox. Non, ñoom danañ juum ci seen wax. 10 000 francs la commencé, Abdou Diouf ñëw dëggal 10 000 yi, Abdoulaye Wade da ko ñëw yëkkati ba pare di leen recevoir biir palais.
Moom tamit.
Te salle des banquets def ko 50 000 francs. Te la mu wax jaadu na.
Mooy.
Yow Ousmane, mais tey da ngay imam, xam nga lan yan responsabilité la am. Da ngay gis benn jóobeen, jigéen ju jóobeen wala góor gu jóobeen goo xamante ni dafa texet. Imam kaay tuddal ma, imam kaay miiraasal ma, imam kaay sama yaay dee na, sama papa dee na, kaay nga sangal ma ko, julleel ma ko. Te boo reppee tey ba ni leen sang néew nañ ko fay, ñu yóbbu la ci rajo yi. Ngénteel yi tey yow nga bàyyi sa lépp, bàyyi sa lépp xëy. Xam nga ngénte Sénégal, imam 10 heures laay tudd, tudd ba bu ñu tuddee 10 heures, imam midi dana ko fa fekk waxtaan yi. Donc li ñu war a corriger d'abord balaa ngay xalab nit dafa bari ci suñu biir ñun d'abord. Imam di la jiite chaque prière, xam nga suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, xoola diggante bi ku nar a liggéey. Boo demee ci yenn réew yi dañ leen a daggal salaire. Màkkatal Mukarram amul ku fay jiite te sa salaire mënta fay salaire yu ñu fiy liggéey ñëpp. Jox la oto, mettre la dans des bonnes conditions. Yeyoo na ko wala yeewu ko? Léegi bu ñu ko defee ñu ne dañu jël xaalis bi jox ko imaamu réew yi, imaamu Sénégal. Te ku am sa question diine comme ni muy ñëwee léegi, bu mu mënti doon, ku sa sëy yëngatu wala sa néegu sëy xaw a jaxasoo, nga daw wutali imaam.
Imam, wax ji mooy koppar yooyu bu duggee ndax du soppi dégginu aaye gisi nii ñeel buur, parce que ku mel ni imam Kanté par exemple, yaa ngi tudd sànq commission bi nga xamante ne ñu ngi ko président Bassirou Diomaye annoncé na ko, mu war a nekk ci présidence de la République, yore mbiru diine ak li nga xam moo jëm ci ñi jàng mbiru arabe ak seeni diplôme yi ci aju. Moom dafa jàpp ni commission bi nu mel naam bu dee dafa war a am, warul nekk ci kuppalu président de la République, ndax dañu yàggoon wax ni dooleem bëri na. Waruñu ko fa rattaché benn. Ñaar, mu ne moom gisul sax maanaam lan moo koy tax a jóg. Mu njort ni est-ce que du commission boo xam li ñu ci jublu mooy nguur ñëw rek bëgg a noot kilifa diine yi, wala boog ñi nga xam te ñoo aju ci wàllu diine, di leen xooloo, di leen gisloo fii ak yu mel noonu. Moo tax mu am ci njort boo xam en tout cas amul ci lu ko leer, xëy na ñu moom moo wax mu feeñ jibal.
Waaw, xam nga Erreur bi foofu la.
Waaw.
Voilà, nee na
Xam nga
ko ci kaw.
d'accord ci tabin bi.
Non, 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 ña ko posé question ñoo juum.
Ci naka?
Waaw kañ.
Ayca.
Ña dem tendre ko micro, ñoom ñoo juum.
Nan lañ ko
Lu tax ñu juum?
Parce que ki ngay tendre micro, da ngay laaj ndax cercle bi taxaw nii falu tey, ba ñuy door seen programme, moom liir na programme bi ak fekke na ko fañ ko sose. Xam nga dégg bu baax fi may waxe. Xam nga Pastef dañ ni dox na 10 ans. Est-ce que Imam Kanté mos na participer ci lenn lu Pastef def?
Mën na bañ a doon obligation.
Waaw, ah kañ.
Man mën naa bañ a participer, waaye lépp lu ngeen liggéey ma xam.
Xam nga lu tax ma ne la obligation la? Tey dugg ci biir mooy tax balaa muy egsi fii ci li muy kaas, Nga dabu ko. Mooy nga taxaw ne leen: ah, tey tëral ngeen li ñuy tudde Modap. Man Imam Kanté, en tant que nitu diine, wane ngeen ko, presse bi ñëw na, wane nañ Modap, damay dem dugg ci Modap. Tey bu duggoon ci Modap, question bii muy wax nii wala keneen ku ci wax, Modap tontu na la avant ñu lay tendre micro. Journaliste bi tamit, bu ñu waxee affaire bu demee nii te mu jëm ci wàllu ñii soog a falu, te nga xam ni tëral nañ benn programme, yow da ngay dellu ca programme ba, xool lan lañ ci wax, la ca tënku ci wàllu diine. Nga dem, am na njiit loo xamante ni moo jiite Modap, laaj ko sax. Bu ngeen woowee Cheikh Taye du ko recevoir ngeen ko fi. Buñ ko wooyee, jàngaluma leen nag nu ngeen war a defee wala ma jàngal benn journaliste. Damay joxe xalaat rek. Ngoone, Maa ngi ñëw, damay joxe xalaat rek, jàngaluma kenn, damay joxe xalaat rek.
Xaar ko, xaar ko mu chuté.
Bon, xibaar da nga koy wuti ca source ba, maanaam fa nga xamante ni fa la jóge, moo lay permettre tey booy commentaire wala ñeneen di jëli ci yow di commentaire, danañ xam fu muy tegu.
Mais imam, du loolu rek de.
Mooy lan?
C'est-à-dire, par exemple, mën nga seq benn jéego, ñu dénk la dara, liñ la dénk nga xëy teg jéego, mën nga laaj ñi ci xam jéego bii kat kilifa gi teg, est-ce que méngoo naag li ngeen xam ak orientation ngir njëriñal réew mi. Foofu la ñuy comprendre lu tax, parce que du rek bu dee rek da nga yem rek ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi ko sos. Soxlaatu Parce que ñoom ñëpp.
Waaw, mais foo koy laaj? Léegi foo koo koy laaj, koo koy laaj.
ñëpp ñooy bokk benn Waaye baax na nag nga jël koo xam te ne bokkul ci kuréel gi.
Danga ko war a laaj.
Baax na.
Ah oui.
Nga jël koo xamante ni bokkul ci kuréel gi nga laaj ko.
Ngoone, mais affaire Pastef du parti, structure la boo xamante ni mu ngi fii soog a am. Lu nekk bu ñu yëkkatee kaas, yow boo bëggee gëstu kaas ba lu tax mu jóg, tey war nga dem ñu ne la Ngoone moo géré loolu, nga laaj Ngoone. Boo laajee Ngoone, dana ne la kaas bi nii la demee ak. Mais bu fekkee ne da nga génn tase un Khalifa Ndiaye boo xamante ni mal intentionnel, mën na la commentaire wala mu dugal la ci loo xamante ni taxul loolu procès bi jóg. Te balaa ngay toj gémmiñu sàmm, Da ngay xam lañ la naan fiiw lu dëgg.
Xam la mu wëlis.
Fii bi metti na.
Waaw, waxin la quoi. Te loolu da cee jar a bàyyi xel, da cee waxuma Kanté li mu wax, dégluwuma ko. Xam naa ni lu rafet rek la ci jublu. Mais delluwaat, in jaakum, waaw, loolu la aaya ba wax, mu ngi may dégg, yaakaar naa in jaakum faasix, bëgguma tudd faasix sax, faasix nañ ko dindi, mais texte aaya bi ni mu dikkee ci alxuraan, mënuma dagg faasix. In jaakum faasixum bi naba in fatabayyanu, loolu mooy aaya bi leen tudd yéen journalistes yi, mooy ni bu ñu la indilee information, Na nga leerlu ca information boobu.
Nga def recoupement.
Yow mi tendre micro, ki nga tendre micro tamit, balaa muy wax na ca leerlu. Su ko defee day nekk loo xamante ni duñ ci werante. Duñ ci werante.
D'accord.
Tey 10 000 yooyu ñuy wax naan dañu daan jël toog muy dox. 10 000 yooyu tey buñ ma ko joxee, man xam nga nome bon, du ndamu wala du kañu wala leneen. Tabaski la ak korité, du sukkaru koor. 10 000 yooyu ci at mi, tabaski ak korité la.
Bu ki ne 5000.
Ku ci nekk, bu ci nekk ci 10 000.
Bu nekk fukki.
Muy 20 000.
100 000.
Te am na ñuy ñu tendre micro nii ñu koy sikkal, mais dem nañ ba ci kiy wax ne ko damaa bëgg nga dugal ma ci 10 000 yooyu.
Ah.
Mu ne leen man ooma sañ-sañu dugal leen ci, dem leen palais de la République. Ñun Macky Sall moo ñu génne palais.
Ci naka?
Salle des banquets lañ doon toog ñoom di recevoir loolu. Ñu teg ko nag ci ne ban jumaa nga nekk, nga ni grande mosquée laa nekk. Ñu xool grande mosquée, y a cinq imam. Imam ratib baa ngi fi jot na, naib baa ngi fi jot na, ñu ne la duñ ko romb. Ñeneen ñi ci des, imam ratib ak naib na leen sédd. 10 000 xaru tabaski la.
Déedéet.
10 000 nëtëri korité la.
Ndaw saf.
Nëtëri.
Ah mami.
Sambeen
Ngalax.
Du ma ni ngalaxu, du ma ni ngalax sax, waaye nëtëri korité wala sa laaxu soow ko, laaxu soow bu jaar yoon. Boo tegee 10 000 weccet lañ lay delloo. Dëgg la wala déet?
Mais oustaz balaa.